Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Mbokk internet yi, dalee nag jàmm. Palla Mbengue di ab promoteur de lutte boo xamante ni yéen a ngi koy fàttaliku. Daanaka nag ñëpp ràññee woon nañ ko nag ci li nga xamante ni nag moom mooy nag wàllum production lamb. Moom mi di Palla Mbengue nag, daanaka ak styliste bi di Thiané Diagne dañ doon nag sëy. Moom ancien promoteur de lutte bi nag ne ex femme am di Thiané Diagne nag daf ko doon trompé, maanaam dafa amoon jëkkër am far itam, doon def li nga xam ne moom la ñuy duppee bigamie. Lu toll nag ci 50 millions de francs CFA la ko daal di laaj te tribunal ba. Moom Palla Mbengue accusé couturière bi, styliste bi, ne dafa marié waat te seen divorce jotuñu ko prononcé. Keneen itam di nag ab koo xamante ni ca France lay dund, ñu ne moom Thiané Diagne jour ji kookee nag la daal di nag marié waat te mi ngi woon ci buum ak kii di Palla Mbengue, def li nga xam ne moom la ñuy duppee abandon de domicile conjugal. Ci noonee sax la daal di envoyé benn sommation interpellative ci nag kii di nga xamante ni nag moom mooy Thiané Diagne, ci ab demande d'explication boo xamante ni daf ko daal di nag laaj. Te itam, à sa grande surprise, ki nga xam ne mooy Thiané dafa mel dafa gën a dëggal lu ñu mel, démentir ko benn yoon, di accuser itam kii di Palla Mbengue, di accuser ki itam Thiané Diagne jour ji di ex femme am, ne nag dafay établir un jugement de mariage ak benn certificat de mariage boo xamante ni nag ci absence am la, ndax moom Palla Mbengue daanaka nag ca France la mujjee woon daal di nag dëkki ji. Nag ñoom ñaar ñi ñaan sax amoon na ay jafe-jafe yoo xamante ni nag seqoon nañu ko ci wàllum couple, comme jëkkër ak jabar yëpp, waaye nag ñoom dañoo mujjee daal di nag ku nekk toog ci sa coin. Thiané Diagne jour ji daal di gisaat goro yëy Palla Mbengue ne nag bigamie la Thiané doon def, ba tax sax mu collé ko motif, yóbbu ko ca tribunal. Ba jamono ji ñuy àddoo sax, lu toll ci 50 millions de francs CFA la koy daal di nag laaj ci kanamu juge ba. Moom Palla Mbengue ne Thiané Diagne daanaka nag dafa doon am jëkkër am far, waaye nag dafa nekkoon di dund lu ko neex ci li nga xamante ni nag moom mooy ci seen biir mariage. Moom Palla Mbengue dem ca France toog fa, Thiané nekk fii ci Dakar di def lu ko saf. Moom Thiané Diagne jour ji nag nekk ab styliste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, rawatina nag ci nag grand événement yoo xam ne da koy amal, ba ci nag artistes yu bëri yoo xamante ni nag moom moo leen daal di solal, rawatina ki nga xamante ni moom la ko ñëpp xameel di Viviane Ndour, Viviane Chidid mi nga xamante ni nag Thiané mooy stylistam, mooy ñawkatam. Lépp lu mu sol daanaka Thiané moom moo ko daal di ñaw, di ko créer ay robe yu toj yoo xamante ne Viviane fu mu ko sol daanaka ñu ne ko ku la ñawal, ba sax mu fental ko nag ab way goo xamante ni sax di ko ci way Thiané jour ji Diagne Naar. Moom nag Thiané nag daanaka nekk koo xam ne ko réservé wu la, koo xamante ni ku effacé wu, kenn xamee ko ci wàllu média, lu dul nag ni Viviane moo ko ci tudd, wala boo ko mu am benn défilé de mode bu mu dem assister, ñu laaj ko ci, mu ciy wax. Waaye nag kenn mësu koo dégg ci dara loo xamante lu ñàkk fayda la, wala boog ñu koy dégg ci ay détails wala mbiru mœurs, moom Thiané Diagne jour ji.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.